Accompagné ci liggéey bi, waa GIE Aline Sitoé Diatta, waa Gëm Sa Bopp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm jeunesse bi jóg de manière spontanée ñëw jàpp ci caravane bi ñu organisé à l'occasion de l'ouverture de la campagne électorale. May gërëm jigéen ñi, suba ba léegi ñu ngi fii, di gërëm góor ñi. Depuis ce matin dañoo teel a yeewu, sage yi, xale góor yi ñëw jàngal ñu Yaasin pour ñu dugg ci campagne bi ci jàmm ak salaam. Jigéen ñi ñëw depuis ci suba jàpp ci togg yi, jàpp ci xarfa fuufa yi. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen masaw coono nag, ndax ci buntu kër bi ngeen doxee def le tour de la commune bi nga xamante ne c'est 79 quartiers. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen masaw bu baax a baax, di wax ne les choses ne font que commencer. Tey la ouverture bi lañu wax, on en a pour 15 jours. Ku nekk na taxu ku nekk.